Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Fii nag Diourbel la wala Njaarim boog ci ñenn ñi. Alors li ngeen gis ni Jakarta yi Kaolack la ñu jógee. Tey mboolem murit yi Kaolack ñoo daje ànd ak sëñ Babacar Mbacke mu Kaboro, moom sëñ Moussa mu sëñ Bassirou, ngir indi sukari koor ki nga xam ne moom moo di xalifa général des mourides, sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha nag, koo xam xam ne laata muy nekk xalifa général des mourides, bu weeru koor gi daan fii ci kër gu mag ci Diourbel la daan wooree. Depuis mu nekk xalifa nag, mu ngay wooree ci Touba. Loolu moo tax rakkam lay délégué mu toog fii ci kër gu mag, nekk kër Sëriñ Touba gi nekk fii ci Diourbel. Léegi moo tax murid yu Kaolack ànd ak sëñ Babacar Mbacke ñëwaat feddali aada jooju noonu. Gis ngeen noonu Jakarta yi, lu ëpp 1000 moto Jakarta ñoo jógee ko Kaolack tey ñëw Diourbel. Gis ngeen noonu xale yi, ñeneen ñi ñu ngi noonu di soog a yegg si, ñii ñu ngi gaare ànd ak nag ak ay xéwal yu bëri, ay xar, ay nag, ay bëy, lépp la sëñ Babacar Mbacke mu Kabaro fàggu ànd ko mboolem jullit yu Kaolack, ñu indi ko ci kër gu mag ci Diourbel. Ñu ngi nii, délégation baa ngi noonu, convoi baa ngi noonu di yegg si. Gis nga noonu, am na ñoo xam ne bus la ñuy jël, ñi sept place, ñi taxi, bokkul oto particulier yi nga xam ne nag kenn xamul ñaata. Ok, ah tey moom defe naa ci moto yi waa Kaolack yaa ngi ñu ngi jommal waa Diourbel. Waaw. Ñu oto yi ndegu yaa ngi nii ñu koy yóbbu ci biir kër gu mag. Ñu ngi nii ànd ak sëñ Babacar Mbacke mu Kabaro, moom sëñ Moussa mu sëñ Bassirou ak mboolem murit ci Kaolack. Gis ngeen suukaru koor yi nii, xar yaa ngi noonu, am na laadu, am na bali bali, am na élevage, am na ordinaire. Voilà, gis ngeen suukar yaa ngi noonu, ndox, boisson, wantaay. Ngoog suukaru koor yi muritu Kaolack yaa ngi nii, ñu indi ko ci kër gu mag ci Diourbel. Waaw, ne sëriñ Babacar Mbacke moom sëriñ Moussa mu sëriñ Bassirou mu ngi nii, moom moo jiite délégation bi di murid jóge ko Kaolack. Sëriñ Babacar Mbacke ngi noonu. Waaw kay, mu ngi noonu.
Mu nekkee ci Sëriñ Mountakha di siyaar si. Moo tax ne ndog yi at mu jot ñu fi jaar, julli fi ñaar raka, jox ko sëriñ bi addiya. Waaw, ñaanal ko fi Yàlla si suñu borom yokk ay lim taas ci barkeem. Suñu borom fayal ñu ko ci taw ak xéwal yi nga xam ne defal nañu ko àdduna ak àllaaxira. Moo tax at mu jot da nga fi laa jaar, da nga siyaare, da nga door a génn ñibbi. Saa yu siyaare sëriñ bi noppi rek.
Ba léegi am na ay bagages ci ku mag ki ku yu fi ne.
Waaw, bagage yi gaal yi fi nekk nii mooy gaal yooyu moom la mujjee yor. Téere yi mujjee jëfandikoo moo fi nekk ba léegi. Waaw, Moo ne ci gaal yi. Moo tax at mu jot nga dañuy ñëw, da nga barkeelu fi, da nga ñaan Yàlla bu baax a baax. Waaw, loolu la.
Loo ñaanal waa Kaolack gi nga xam ne bi nga jógee ñëpp topp nañ la?
Waaw, li may ñaanal waa Kaolack rek, li may njëkk a ñaanal ci àdduna bi yëpp, rawatina Sénégal, rawatina Kaolack, mooy mbas mi suñu borom jëlee ko fi. Suñu borom sàmm ñu ndaw ñi, defal ñu tawfeex, waaye sàmm njaboot yëpp. Di sant waa Kaolack bu baax a baax, di leen gërëm te dina ñaanal Yàlla. Suñu borom gën a boole suñu xol ñun ñëpp ñu ànd doon benn. Xam ne li ñu bokk mënuñu koo séddoo muy lislaam bi. Yaakaar naa loolu saa yu ma jógee rek dama koy gis muy Medina, Léona, Kaneen, Tiwaawoon, ñëpp ay jóg da nga jox ma loxo, jàppale ma ci seen wërsëg, da nga ànd ak man, da nga xool ñëw seer fii, da nga Jurbel. Loolu nag muy loo xamante ni nag nit ki moom soo ko jàppalee kilifaam rek gisatoo ko dara ci àdduna, kon mënu ma koo fay. Kon dama ñaan ko rek Yàlla yëkkati ñu njaboot yëpp, Yàlla taxaw aar njaboot yëpp.
Sëriñ bi, mu mel ni ginnaaw bi nga ziyaare sëriñ bi, bii mooy ñaareel étape bi gën a am solo ci tey ñëw tey.
Waaw, su ma jógee siyaar bi, su ma jógee joxe ji addiya ba noppi rek, ak mu jot fii laa jaar, dégg nga, ñaanal sëñ Tuubaa mi nga xam ne defal nañu loo xamante ne jomb nañu, dégg nga, maam yeesal suñu njëbal, yeesal suñu taal bi ci moom, dégg nga, doon dox sama yitte.
Sama kanam, waaw. Gis nga convoi baa ngi nii di yegg si. Gis ngeen oto yi noonu, ñi ñëpp Kaolack la ñu jógee ngir yóbbu sukkuri koor ci Serigne Mountakha. Waaye ngan gi fas yéene amee fii ci quartier bii ñu duppee kër gu mag ci Diourbel, ci kër Serigne Touba bi. Oto yaa ngi noonu di yegg si. Waa ji for na wàcc oto ba mooy daw. Sëriñ Babacar Mbacke mu kabaro moom sëñ Moussa mu sëriñ Bassirou moo ànd ak mboolem murit yi Kaolack ñu ñëw di indi sukari koor, waaw. Ci kër gu mag, ah, fi mooy kër gu mag Diourbel, fi la ñu amalee fulku bi. Ah kay, ñu ngi nii di dugg ci kër Sëriñ Touba gu mag gi fii ci Diourbel. Baye Fall yaa ngi noonu di ñëw ànd ak mu kabaro. Gis ngeen borom jaasi ji, ah, du dagg kii, gis ngeen